Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Mbégteeg bànneex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabar yi nag, dañu koy door rek mbir mu doy waar moo nga xamante ne rek moom moo daal di am nag foofa ca Caisse de sécurité sociale. Mu nekk nag luubal ak njuuj njaaj dëgg rek la ñu fa daal di nemmeeku. Ne nañ nag lu toll ci 1,8 milliard de francs CFA nag lañ fa daal di luubal. Mu nekk mbir moo xamante ne rek daal dinañ koy détourné foofa ca Caisse de sécurité sociale. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daal nañu koy jot, jot nañu ci teg loxo ñaari doomu aadama yoo xamante ne rek ca boobulee bopp nag la ñuy liggéeyee. Kenn ki comptable la sa agence bu Plateau, keneen ka ca topp nag ma nga wuyoo ci turu Mamadou Sow, nekk caissier ca Wiltor bu Colobane. Keneen ki nag mi ngi wuyoo ci turu Mame Thierno Bopp. Ñoom ñëpp nag jamono ji ñuy wax, brigade dal dina leen teg loxo ngir mëne ab enquête, ginnaaw buñ ne rek luubal ak njuuj njaaj dëgg rek la ñu fa daal di def, ndax chèque yi nga xamante ne daal joxoon nañ leen ko pour ñu ko yóbbu nag ca boobule kees la ñu daal di rek luubal. Xibaar bu nu mel nag ñu ngi ko daal di jot rek niki tey jii. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wutali diwaan bu Sikicoor. Mbir mu doy waar moom moo fa daal di am nag. Ab vulgarisateur moom moo daal di rek ñàkk bakkanam ci ab poto camion bi nga xamante ne rek doon na ko defal, ci la pono ba daal di explosé ca kawam nag, mu ñàkk bakkanam. Mbir mu nu mel mi ngi xew ni ki démb rek ginnaaw bu 13h jotee. Moom mi nga xamante ne rek ab vulgarisateur la, dafa daal di ñàkk bakkanam rek ginnaaw bu mu doon réparé nag boobulee oto ci ab atelier. Moom nag ma ngay wuyoo ci turu Idrissa Maria, ñu gën koo xam nag ci Pirlo. Mbir mu nu mel mu ngi daal di am rek ni ki démb foofu ca diwaan bu Sikicoor. Ginnaaw gi nag la ñu alerté sapeur pompier, ñu daal di ñëw rek jël niwam yóbbu ko ci hôpital régional bu Ziguinchor. Ñu ngi koy mastawu ay mbokkam, di ko jàll, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xaral ko aljana. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wutali diwaan bu Kafountine nag. Organisation yi nga xamante ne ñoom ñoo ëmb soxna yi ña ngay sàkku rek yoon def liggéeyam ci 13 soxna yi nga xamante ne dañ leen agressé woon ba noppi rek daal di leen rey foofu ca diwaan bu Kafountine. Nañ nag dinañu namm amal ab marche pacifique boo xamante ne rek jàpp nañu ko niki 13 ci weeru sulet ci atum 2024 nag. Ñoom ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy jigéeni Casamance yoo nga xamante ne rek jàmm moo leen tax a jóg, ña ngay sàkku rek ci seen fukki morom yeeg ñett yi nga xamante ne rek dañ leen agressé ba noppi rey leen, ñu daal di ci indi ab leeral. Te képp koo xamante ne rek gis nañ ne laale nga ci mbir yi baa nga taqee ci rek, ñu daal di lay yóbbu fa mbaxana doone benn. Mu nekk xibaar boo xamante ne rek daal di nañu koy jot. Ba tey rek ci wàllum xabaar nag, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci ki nga xamante ne moom mooy Diop Sy. Moom ci jëmmi boppam rek daan nañ ko 2 milliards yoo xamante ne rek daal dinay teg ginnaaw bu mu yàqee rek moomeelu jàmbur. Moom Diop Sy, ñu gën koo xam nag ci Demba Omar Sy, moom ci jëmmi boppam rek ñu gën koo xam ci turu Demba Diop Sy, daal di war nañ koy taxawal ni ki tey jii nag ci kanamu tribunal. Alamaan nañ ko lu toll ci 1 milliard 93 millions 8 634 mille 155 francs CFA yoo xamante ne rek war na ko fay. Ba tey bu ñu jógee foofu, dañuy àddu rek wax ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo jógee ko ca Île Bliss yi yu Casa nekk ca diwaan bu Ndakaaru. Nee nañ nag dinañu amal ab point de presse ni ki suba ci talaata ji ci génn àdduna kii di Didier Badji ak Fulbert Sambou. Mu nekk nag déclaration boo xamante ne daal ne na lañ ca nam ma def ginnaaw rek ba ki fi nekkoon jawriñ bu ñu dénk wàllum justice di Ismaïla Madior Fall génnee nag ne génnuk àdduna kii di Fulbert Sambou ak Didier Badji dañ ko boole rek ci loi amnistie bi. Mbir mu nu mel nag waral soxna yooyu daal di mer bu futt nag, daal di génn rek di xamle que ne ni ki suba nag dinañu amal rek ab point de presse yemoo ko 9 fan ci weeru sulet ci atum 2024 bu 17 jotee ba tegal 0 minute, fi nga xamante ne rek moom mooy ca siège Amnesty International. Ci mbir mu nu mel nag, ne nañ Ismaïla Madior Fall mi nga xamante ne rek dafa daal di woon déclaré ñaari sous-officiers yi sénégalais yi nga xamante ne rek ñàkkoon nañ seen bakkan, di Didier Badji ak Fulbert Sambou, ne nag yooyu loi bi nga xamante ne rek Macky Sall voté woon na ko laata muy jógee ko ci bopp nguur gi, moom moo daal di ragg yooyu lay jëf. Ci mbir mu nu mel nag, même bu fekkee ne sax yooyu lay kàddu daal dina ci juum nag, ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy soxna yooyu wala ñi nga xamante ne ñoom ñooy ressortissant Île Bliss ñu ngay sàkku rek ci ki nga xamante ne rek moom mooy Ismaïla Madior Fall mu daal di indiwaat bu baax ay leeral ci kaddu yi nga xamante ne rek déclaré woon na ko. Ba tey nag bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax nag ci nombre conseiller technique bi nga xamante ne rek jamono ji ñoom ñoo wër élimaanu jëwriñ bii di Ousmane Sonko, mi nga xamante ne rek lim ci am nag tuuti na lool, wuute nag ak ki nga xamante ne rek moom la fi wuutu woon. Nombre bi nga xamante ne amoon na ko ci conseil technique, bu ñu defee comparaison ci diggante Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne rek moom la fi wuutu, nekk na mbir moo xamante ne rek yooyu les nominations ci conseil technique daal.
Dinay wuute ndax Moustapha Niass ci jëmmi boppam amoon na 60 conseiller. Ki nga xamante ne rek moom mooy ndem si Yàlla Abdoulaye Boun Dionne amoon na 44 conseiller. Ki nga xamante ne rek moom moo nekkoon Amadou Ba mi nga xamante ne nekkul woon lenn rek lu dul bëti président ba woon di Macky Sall, jotoon na am lu toll ci 15 collaborateurs. Waaye nag premier ministre moom ci jëmmi boppam, lu mu néew néew rek war na am ab conseiller boo xamante ne rek ministère bu ci nekk ak gouvernement. Mais mbir mu nu mel nag naam am na ci département yi, waaye Sonko ci jëmmi boppam rek dafa war a attaché wu ci service public yi. Bu ko defee rek mën a am conseil technique bu fekkee ne rek dafay daal di indi jafe-jafe ci wàllum koom-koom gi. Kon nag na choisir lu toll ci 20 conseillers, di kaddu yi nga xamante ne daal dinañ koy wax. Mu mel ni rek kii di Koromak dafa daal di toor rek, ndax am na ay mille tâches yoo xamante ne rek mu ngi xaar ñii di ay collaborateur am. Ba tey, comme nañ leen ko waxee woon rek, li nga xamante ne rek moom mooy inondation yu doy waar la ñu nemmeeku ca diwaan bu Kaolack nag. Dinki démb ba tey rek taw yu ngand ngand lañ fa daal di nemmeeku. Jawriñ bu ñu dénk nag wàllum hydraulique di Cheikh Tidiane Dièye doon na amal ab tukkib nemmeeku ginnaaw bu mu jugee ko ca Lac de Guiers, daal dinay dem rek ca diwaan bu Kaolack, daal di waxtaan ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ŋànk nag lii di assainissement ak bureau yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ca mairie ba, ngir ñu waxtaan xool naka la ñuy def rek ba mbënd mi nga xamante ne jamono ji ma ngay lëmbee biir Kaolack rek mu daal di fay jeex. Moom ci jëmmi boppam rek daal dina yëkkati kàddoom ginnaaw jafe-jafe yi nga xamante ne daal dina ko fay gis, waaye nag fas na yéene rek coordonné ak mairie ba ak ñëpp ñuy autorité administratif dëkk ca boobule gox ngir mbënd mi nag mën fa jógee ko. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci président de la République di Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ne rek ni ki démb ci dimanche ji doon na participer ci 65e sommet inter des chefs d'État. Moom mi nga xamante ne rek jamono ji bokk na nag ci Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest, daal di doon nay dem foofa ca diwaan bu Nigéria, ci Abuja, ñeel boobule sommet nga xamante ne rek président de la République fédérale bu Nigéria bi di woy ci turu Bola Ahmed Tinubu moom moo ko daal di woon jiite en tant que président. Nag ñu daal di koy teg ci bopp chef d'état gouvernement bu CEDEAO. Ci ab intervention nag mu ngay ñaan président de la République du Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu woo nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy ay frère am te ñu jógee ko nag ci CEDEAO, ñu daal di dugg si waat. Moom chef d'état bi nag daal di nay woote rek liggéey fexe rek ba lépp loo xamante ne rek dafay daal di wàññi yenn organisation yi wala day wane ab soumission wala ay influence, mu jëmale ko nag ci askan wi, ñu daal di koy bàyyi xel bu baax, waaye sukkandiku rek ci acte constitutif yi. Ginnaaw question tension bu nu mel nag, kii di président Bassirou Diomaye Faye daal dinay wax njëriñ bi nga xamante ne rek boobule cadre daal dina koy am ngir prévenir bu baax nag conflit yi nga xamante ne rek buñ ci defee ab dialogue, waxtaanee ko, pencoo ko, jàmm dina am nag ci Afrique wërngal këpp. Mu nekk nag ay avantage yoo xamante ne rek nee nañ daal bu ñu moytulee dina mën a wàññi bu baax nag lii di crise yi, bu fekkee ne sax am na yenn ci ay risques yoo xamante ne rek risque crise la, waaye rek ñu mën a am capacité boo xamante ne bis bu feeñee rek dinañu ko mën a maîtriser. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.